Sampub Sëriñ Baara.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, Serigne Ahmadou Makhtar, xalifa Darou Khoudoss, Serigne Moustapha Matiley, xalifa Serigne Bara, Serigne Moulay Mbacké, xalifa Serigne Balla Thioro, Serigne Khadim Mbacké, xalifa Serigne Cheikh Thioro, comité de pilotage journée culturelle et religieuse Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñoo am mbégte di leen digal 16e édition bi ñuy amal samedi 25 ci weeru novembre 2023 ca CICES. Ren ñu tudde ko Serigne Cheikh Thioro ak Serigne Balla Thioro, di ci rendre hommage Serigne Assane Salam, Serigne Abdoul Khabir Massamba Mbacké, Serigne Saliou Touré, Mame Bou Mohamed Kounta, Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Mbacké Soxna, Serigne Cheikh Mbacké Modou Fati Khari, Serigne Bassirou Mbacké Mor, Serigne Cheikh Fall Ndiaye Mbeng, Cheikh Mouhidine Samba Diallo, magistrat Serigne Ahmadou Ba, président Iba Kole Bao, Serigne Amar Birane Thiam, Serigne Bara Amar Djemoul, Alhaji Alé Ndiaye, Alhaji Dame Diop Mansour, Alhaji Ndiol Diané, Alhaji Serigne Bamba Sadi, Soxna Mame Faty Mbacké Marème Lo, Soxna Tahiratou Diakhaté, Adja Amilo Gueye, Soxna Anta Diaw, Soxna Bintou Fall, Adja Khoudia Gueye Fall, Soxna Ndeye Gueye, Adja Ndeye Fatou Seck, Soxna Bousso Ngom, Adja Mame Fama Diop, Soxna Momi Dali Gueye, Ndeye Soxna Mbacké Moustapha Massamba, Soxna Endo Mbaye ak yeneen i kilifa. Bés bango 16e édition journée culturelle et religieuse Serigne Bara Mbacké, samedi 25 ci weeru novembre 2023 ci Cissé. Ku ci bëgg ay leeral, jokkool ak coordonnateur bi Serigne Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba ci 77 635 01 71, 77 524 53 27. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Baara buuru jullit la ko def bu yaate.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ca xarale gi. Ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci conseil ministre bi nga xam ne président Macky Sall doon na ko amal barki démb, te nu génne ca ay demande wala ay proposition yoo xamante ni président Macky Sall teg na ko ci loxol Ahmadou Ba. Bokk na ci wax ko ne ko na nga fexe ba gaal gi xale yi di génn, bu genn gaal départ ci Sénégal di dem. Beneen bi ci des, wax na ko prix bi nga xam ne moo yokk ci biir askan wi, ñuy jënde lu seer, lu daan jar 10 di jar léegi 100. Loolu nañ ci taxaw. Beneen bi ci des, xamal na ko ne am na benn tournée bu mu war a def ci réew mi, la ko dale ci Kaffrine, Fatick, Kédougou, Kaolack, war na faa dem la 13 ba la 18. Loolu nag kenn du ko tuddee, xañ na buñ ko tuddee tur woowut am na ñeneen ñu ko mën a tuddeewaat weneen tur. Mooy président Macky Sall mi ngi campagnal Amadou Ba. Loolu nag naka jekk ñu wax leen ne xañ na ñu wut moom fii ci diiwaanu Touba bi Njurbel, waaye ànd ak lu fi mën a am rek, ku ko fi mën a nekkal wala nga nekk di ko fi wooteel ci Amadou Ba, na xam ne ñu nit ñi wan ginnaaw fii la, ndax loolu continuité la, te continuité bi lépp lu nu fi dal lii ñuy jàmbat nii ak xale yi di ko dund, kenn tegunu ko ku dul Benno Bokk Yaakaar. Képp ku mas a bokk Benno Bokk Yaakaar, na nga xam ne na ko ñëpp moyale seeni carte te xam ne wan ko ginnaaw, ndax bu dul loolu lii rek la Amadou Ba di continuer bu toogee, lii rek lii ñuy jàmbat moom lay continuer. Mbokk yi, loolu moo doon taxaw seetlu bi. Bu ko defee loolu sunu xalaatu bopp ak sunu taxaw seetlu li wax ne gis nga président lii xale yi di jël gaal gi dara waralu ko lu mettiwaayu réew mi. Mettiwaay bi àgg na ci xale yi ci wàllu seeni rakk bëgg a jàng, wala ñoom ci seen bopp ñu bëgg a jàng, bëgg a am ay fourniture, bëgg a yor lu ñu jàng, mënuñu koo am. Te damay wax ne ñaar yi gratuit la waroon a nekk Sénégal, mooy am njàng ak faju, ndax loolu dafa bokk ci dundu nit ki. Nit ki dafa mënta teqale ko moom. Saa bu teqale ko moom rek nga xam ne la ñuy waxati nit amatu fa. Mooy bu feebar amee kaw ko dañuy wax ne ku wéradi la. Ku wéradi nag lu nekk mën na ko dal. Ku jàngul ku wéradi la, ku xamul la, ku xamul nitewul. Kooku nag te dafa am benn borom xam-xam bu waxoon ne réew moo dem boo fa gisee ñett yi, xamal ne réew ma développement amu fa.
Mooy xale yu ndaw yu toll ci jàng di taxawal ci mbedd yi, wala ñi nga xam ne dañoo seeni xel dafa manqué ñuy nekk ci mbedd yi, wala ñu gis fii courant yi di aw ci kaw. Loola réew mu mu am mën a am du réew mu développé amut. Bu développement amee ci wàllu dundi ni tamit amut ci wàllu science, amut ci wàllu tamit liy wax ni insaane gi tax ñuy wax nit amu ci. Te loolu ko xool Sénégal gis ko. Président, lii da ngay gis ne xale yii li leen gën di suuxaloo ci gaal gi mooy ordonnance yi nga xam ne seen baay day feebar, wala seen yaay feebar, wala seen sœur feebar, ñu dem ñu bindal leen ordonnance woo xamante ni ñu tiim këyit wi di ko xool, di ko xool, seeni rangoñ ji tàbbi ci këyit wi, seeni rangoñ ji tàbbi ci këyit wi, ñuy wax naa kañ leen koy opéré, kañ leen koy yóbbu saal nangam, ba ne ñu dikk médecin yi ne leen seen papa faatu na wala seen yaay faatu na, duñ ca man dara. Loolu nag lu tiis la, lu garaaw. Wala ñu indil seen baay kayitu courant, seen papa di ko xool, ñu naa délai bi des na sori na, xaw naa sori, des na 10 jours, ñuy toog ñu naa des na 9, ñu naa des na 8, des na 7, ban naa des na benn fan, ban mujj ñu naa délai bi passé na, passé na 2 fan, délai bi passé na 4 fan, délai bi passé na 5 fan, délai bi passé na 10 fan, ban dikk coupé leen. Ñuy xool ki leen di coupé duñ xam nun koy wax. Yooyu moo triste lool ci xel ci xale yi. Nit ñi bëgg a jàng dem ba nekk ci foo xamante ni point bu baax pour jàng, ay fourniture ak luy tax sam njàng ak doo ko mën a am. Yii président bokk na ci li tax xale yi di jël gaal gi. Moo tax ñoom ñu aj seen kii ne am na dund goo xamante ni toog di ko fekke bañ koo fekke sax a gën. Mooy dund goo toog di xool sa baay mu feebar, sa yaay feebar, ñu bind ordonnance mënoo ko jënd, facture courant ñëw mënoo ko kii, say rakk yoo war a taxaw ñu jàng mënoo leen a fexe, amoo dara. Kooku sëñ bi bañ ko fekk sax moo gën. Maanaam dafa am gàcce yoo xamante ni bañ koo fekke moo gën. Moo tax xale yi nuur ci gaal gi. Lii nga wax ne affaire prix bi, lii wax Amadou Ba ba nga ko fi falee naka jekk ba nga falee da nga doon gouvernement combat la, bii ci desaan nga ne gouvernement kii la. Ministère commerce bi nga xam ne moom nga def ko mu boole ko porte parole, dafa mel ni moom porte parole gi moo ko gën a ñor ci régler problème mu kii muy Abdou Karim xaw ma Xrum Xaax la, xaw ma Abdou Karim Fofana. Waaye ak lu mën a am rek moom daanaka toog ci télé yi di débat ak di wute ay version, loolu moom moo ko gën a ñor ci commerce gi nga ko jox mu régler situation boobu. Te situation boobu ku koy régler faaw nga dem ci commerçant yi, dem ci nit ñi xool lu ñuy jënd. Saa bu ne diw dara wàññeeku na, boo xoolee sax fond da ngay gis ne dafa yokk sax, lam wax ne wàññeeku na dafa yokk. Yooyu nag mbir bu am na mbir yoo xamante ni ku ko yor da ngaa war a wàññi sa politique, muy wàllu commerce, wàllu santé, wàllu jàng. Loolu affaire politique bokku ci. Yow mi ko yoree bu ñëlee di ko politique, yow min ko jox bul ko politique. Yow fexeel ba wane ci résultat boo xamante ni ëllëg boo demee ba tekk sa ndomb ak tànk wala ñu jëlee la fa, nit ña nga doon taxaw di leen réglementé dinañ xam ne def nga effort fii. Waaye dem nga bërk démb kii naa num tuddati, ki yore wàllu njàngale Omar, waa ji yore ministère jàngale bi Cheikh Omar Anne, naa ko ku geraw li la ci mën a fekk danañ la def nangam ak nangam. Ay nit kenn du leen tëkku, ay nit da nga leen di da ngay waxtaan ak ñoom. Waaye tëkku mooy ku am doole la, loolu ku am doole moo koy def, te doole Yàlla rek moo ko yor. Tëkku du loolu, Yàlla mi nga xam ne moonu moom sax tëkku wunu, daf ñuy digal di mel ni ku ñuy yalwaan sax, te moom moonu moom waroon noo digal, war noo tere. Waaw, nit ñi boo leen ilifut da ngay waxtaan ak ñoom, say nawle lan. Beneen bi ci desaat, ku nekk xam na ne transport bi paas yi seer na, foo bëgg a dem li ngay fay ci oto transport kenn xamul nu mu toll. Wàllu dund bi metti na, li ñuy dund metti na, diggante courant bi, diggante ndox mi, diggante dépasse bi li nga daan joxe, li ñuy jënd. Tey sëñ bi daanaka nit ki li muy fayeeku am ko di ko fayeeku, ay fonctionnaire li ñuy fayeeku mënu leen a dundal. Ñii nekk ci àll bi di bay, bu bayee ba noppi duñ gis ku ko jënd, nit ñi jàppewuñ leen nit, teguñu leen dara. Ñii sàmm amatuñu fenn fu nu sàmm. Lu nekk am ci réew mi, ñiy fodaal ak ñiy taxawaalu ak ñiy tappale ak ñi dul wax dëgg ñoo gën a tedd. Am réew nag bu nu àggee foofa, bu demee ba ñuy fen wala ñi dul wax dëgg wala ñi nga xam ne dañuy fo wala ñuy caaxaan wala ñi ñoo yore pouvoiru réew ma, kon koy boo ñu xam ne agsi nañ ci mujjug jamono. Te fii nu toll gis nga lii dee kenn xamul nu mu toll. Bis boo xëyee mën ngaa ndékkee ci kafe ku faatu, mën ngaa añ ci ceebi ku faatu, mën ngaa reer ci cere ku faatu, mën nga koo toppoo bis bu nekk. Daanaka ku xaw a yembare sax wala nga ñàkk fu la, mën ngaa topp dëj yi di bis bu nekk ci ngay togg, ci ngay lekk. Te am na ñu koy def sax, am na ñuy def loolu. Xam nga bu njëkk dana waxoon ne bu mettee ba metti mooy ki nga xam ne dafa togg añ tibb ca reer, mais léegi loolu amatul. Togg añ tibb ca reer sax daanaka xawatut a am, ñu néew a néew a ko am.
Kon nanu gestu te beneen bi ci des, président da nga war a jafeel ñii di liggéey, ouvrier yi ak ñii nga xam ne ñoo yore entreprise ak ñii nga xam ne ay immigré, ay ñooñu da nga leen a war a neexal ñu jàppale la ci réew. Am réew du président rek moo ko mën a defar. Ñi nga xam ne ay liggéeykat leen, ay baykat, ñooñu da ngaa war a fexe yombalal leen ñu mën a jàppale nit ñi, nit ñëpp liggéey, ñëpp mën a kii. Loolu mooy tax réew mi développé. Nii nga fi nar a jógee, par exemple ci mujj gi nii, vraiment ñëpp di jàmbat jàmbat lu metti lii. Loolu yaakaar naa ne bu fekkee ne am nga ku lay jàppale, loolu rek la la war a jàppale. Président fexeel ba génne, donte porte sortie porte sa porte grand porte moom la Idriss Seck waxoon, loolu amatul. Waaye petit porte moo gën bañ a génne ci porte. Petit porte bu ndaw moo gën bañ a génne ci porte. Xam nga tournée bi muy defaat lii, campagne dong lañ ko mën la ko ñëpp mën a tudde campagne dong. Amadou Ba nga ne su meeguti dàllam nga woggante ne da ngay dem. Ah ay ca bu ngeen demee di ngeen gis réew mi situation yi moom. Ah loolu baax na ci, dem leen rek ngeen gis réew mi li ñuy dund fii ci Touba de. Moom ñu ngi toog di xaar rek lépp lu naa Benno Bokk Yaakaar moom yaakaar naa ne ah waa Touba de yaakaaruñu leen moom. Ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.